Ñii ñoo wattu Alquran, ñii ñoo jël wari seetaan, lii moo doy ta doy kéemaan. Sargal leen te def nañu ko. Ñii ñoo wattu Alquran, ñii ñoo jël
Raw leen góore, raw ngeen buur.
Mboolem ndam ya jël ngeen ko.
Macha Allah, ñii Alquranul Karim toll ci 10.
Ahlan. Dal leen.
Barakallahu fiik.
Ñépp a bég.
Ngir yéen.
Na buur bi sotti sotti leen.
Xéewal ndax yeyoo ngeen ko.
Ñii ñooy ñi nga xam ne amuñu sikk.
Jug leen.
Ñàkk sikk yi borom sañse yi, barakallahu.
Jug leen ñu sargal gaayi Alquran, ñoom ñi Yàlla buur tànn ñuy waa këram, ñi ya bàyyi seeni kër dem sa daara ja, wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Jug leen ñu sargal.
Macha Allah, macha Allah.
Dem leen, dem leen rek, dem leen seen place. Loolu ñu may fi la xale yi jëm.
Macha Allah, macha Allah. Ndeysaan, ñi ñoo wattu téere bi.
Demal, demal.
Mooy ñi mokkal Alquranul Karim.
Waaw, waxal, waxal, waxal. Jug leen ñu sargal.
Jug leen ñu sargal gaayi Alquran, ñoom ñi Yàlla buur tànn ñuy waa këram, ñi ya bàyyi seeni kër dem sa daara ja, wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Jug leen ñu sargal gaayi Alquran, ñoom ñi Yàlla buur tànn ñuy waa këram, ñi ya bàyyi seeni kër dem sa daara ja, wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Jug leen ñu sargal gaayi Alquran, ñoom ñi Yàlla buur tànn ñuy waa këram, ñi ya bàyyi seeni kër dem sa daara ja, wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Wattu téere Yàlla bi, lii de doy na ndam. Yonen nee na ñi fi gën mooy ñi jàng xam, teg si di ko jàngale, lii de doy na ndam. Ñooñu jàng Alquran, téere Yàlla bi, ngir ñu mën a teexe fi, teexe fa ñu jëm, ngir ñu mën a teexe fi, teexe fa ñu jëm. Yonen nee na ñi fi gën mooy ñi jàng xam, teg si di ko jàngale, lii de doy na ndam. Naa ñu jàng Alquran, téere Yàlla bi, ngir ñu mën a teexe fi, teexe fa ñu jëm, ngir ñu mën a teexe fi, teexe fa ñu jëm.
Demal.
Yonen nee na ñi fi gën, faawu tam ñu sargal suñu sëñ bu baax, Sëriñ Xaadim Njaay, yaa ka baax, kenn nga ci diine ji, yaa ngi bay sawar. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Faawu tam ñu sargal suñu sëñ bu baax, Sëriñ Xaadim Njaay, yaa ka baax, kenn nga ci diine ji, yaa ngi bay sawar. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar. Faawu tam ñu sargal suñu sëñ bu baax, Sëriñ Xaadim Njaay, yaa ka baax, kenn nga ci Yaa ngi bay sawar, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar.
Aleykum salaam. Borom fulkul mashhur sa turandoo moo ko bind. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة طرفي النهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
حسبك.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله. Takbir takbir. Serigne Khadim Gadiaga tari bi am na solo. Serigne Cheikh Gadiaga nee na ba ñi taxaw ñépp ndeysaan bàyyi Serigne Gadiaga wala bàyyi Khadim lañ ñëwal, gis nañ seen taxawaay am na solo lool. Kon tari na Faatiha ba Naasi. Kon dañuy woo turandoom Serigne Khadim Gadiaga mu ñëw fii ci kanam ànd ak délégation bi ñu ñëw jox ko sahaada bi firndeel ni turandoo bi.
Sëñ Maam Balla.
Naam.
Way juru sëñ Xaadim Njaay ñëw na fi.
Waaw, ñëw na daaw it de ndeysaan.
Kayit yi nga xam ne moom man conférence bu ma ko jox danaa ko yëkkati ba ñëpp seen moom laay tuddee ne mooy taawu xaalis bi fii ci Sénégal.
Moom mooy neex a wane.
mooy Moom mooy taaw kenn magu
Mooy neex a wane.
Nee na nag li ci yéeme mooy nee na moom mag la mënul te jaaba tey ñëw ak dem ak a ñëw. Nee na moo ko barkeeloo mboolem xale yi tari yëpp.
Macha allah.
Xale buy tari rek njeñ saam ñëw na.
Macha allah.
Kon sëñ Mame Balla, suñu yaay moo joxe billet bi.
Macha allah sëñ. Waaw, dafa na ko daaw ndeysaan.
Nee na moo ko joxeel xale yëpp, daa mus a nekk ci baatam waaye ku jóg tari
Sunu yaay Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal.
Nii la ko waxee woon daaw it ndeysaan.
dana andi barkeelu.
Sunu yaay Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal.
Ndeysaan sëñ Xaadim.
Waaw waaw, sëñ Xaadim ma ngay tuuri ay xéewal, jar na ko.
Waaw, daa xam ni xale bi jàng, daa xam ni ta lu turandoo bi jàng.
Lii rek jara jooy. Lii rek moo jara jooy.
Sëñ Xaadim bég na. Ana sahaada bi sëñ Xaadim Njaay fa nga ñëwaale, ana yaayam, na yaayam ñëw.
Lii rek jara kañ.
Baayam papaam mi ngi fi, bu
Lii rek jara sargal.
Ana papaam, papaam na ñëw moog yaayam ànd ak sëñ Xaadim Njaay ak sëñ Xaadim Gajaga turandoom, jox ko sahaada bi firndeel ni Xaadim Ndaw it mu ngi jooy moom itam.
papaam nekkee na ñëw.
Tabaraka Rahmaan takbiir.
Allahu akbar.
Tabaraka Rahmaan sëñ Xaadim Gajaga, Yàlla Yàlla dëgëral sàmm la.
Macha allah.
Sa turandoo bi jël ci yow ay jikko yu bari. Masha Allahu taala sëñ Mbàkke Gajaga, sëñ Abdou Lahad Gajaga, tabaraka Rahmaan.
Abki abki ya Xaadim. Fal bukaau lillahi wahda.
Ah,
Abki.
wallaay wallaay sëñ Jibril.
Falyadhaku xalilahu waliyabku kathira.
Wala yabku kathira.
Wallaay wallaay tey
Wallaay ndeysaan.
Albukaau lil farax.
li farax naam, li farax wallaay
Albukaau lil shukr.
Wallaay ndeysaan.
wallaay wallaay.
Ashukru lillahi tabaraka wa taala.
Masha Allah, yaayam ñëw ànd ak sëñ
Sëriñ Xaadim Gajaga Yàlla na ko Yàlla sàmm te guddal aw fanam. Waaye Sëriñ Xaadim Gajaga mii ñu tudde bis bi Yàlla ñu ko Yàlla dollee sàmmal moom it te nangul ko ab liggéeyam te defal ko ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
bu dee bàyyi sëñ Xaadim Gajaga bu ndaw mi muy maam Abdou Gajaga moo nga ca Tuuba Saloum di taxaw fulku ba moom itam ci ndimbalu sëñ Abdou Lahad mu Cheikh Moussa Bachir.
Ah, macha allah.
Wallaay ndeysaan, macha allah.
Naajeetuhu sëñ Balla, naajeetuhu bi fulkiyal mashxuni.
Naam. Ah, mas wallaay wallaay tabaraka
Wallaay ndeysaan.
Macha allah.
naa jey diwoo bi fa ñoom sa tabaraka Rahmaan, tabaraka Rahmaan. Sëñ Xaadim Gajaga dañu lay ndokkeel baax a baax
Ndeysaan, macha allah taala.
édition yëpp.
Seen xaar ngi noonu moom la ñu tuddee bis bi, darajaale ko ko aw turandoom moo doon tari noonu ñu koy jox shahadaam.
Aw tur day wuyu
Ñu ngi noonu di jël photo yeeg nataal yi, macha allah taala, yal na Yàlla barkeel.
Ndeysaan.
mat na ko.
Ñi ngi ndokkeel seen Xaadim Njaay, waaye ñi ngi ndokkeel seen Xaadim Gajaga.
Aw tur day wuyu borom.
Waaw, di ndokkeel yaay.
Wallaay ndeysaan.
Xasida yi sëriñ bi newoon na wasna biha suduura man taallamu man bihi laa taxtarihim.
Aha, walaay walaay ndeysaan. Ah, wala walaay walaay tur daa am solo.
Mooy leer gi nga xam ne xol bu mu dugg lu ci dugg mu xaj
Walaay walaay dëgg la.
Alxuraan. Sëriñ bi newoon na mooy koom am la am.
Sëñ bi xam naa sëñ Xaadim Gajaga bi ñu ngi koy bu joxee sahaada pare sëñ Cheikh day def ñaan rek, ñaanal mbooloo mi, mbooloo mi ñaanal ko, ñu bàyyi ko mu dem Njaaréem, ndax Njaaréem la jëm incha allah pour jàngi fulku bi, teewe fulku bi tey incha allah taala.
Ma ngoog amin.
Amiin.
Allahumma amin.
Amiin.
Sëñ Xaadim Njaay Yàlla na fi yàgg, Yàlla na wér, Yàlla na ko suñu borom nangul ab liggéeyam.
Amiin.
Amin.
Amiin.
Mboolem xale ba fa tari Yàlla na ko Yàlla defal barkeb Alxuraan. Amin. Amin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فلا نباصروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباصروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
Hasbuk, barakallahu fiik. Sëñ Abo, ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel say wayjur, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu def la magum lislaam. Bu ko defee ñu woo sëriñ Modou Ndiaye Kamal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بثا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الله ورسوله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين، وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Insha Allah.
خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولي فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Takbir. Sëñ Modou Lo toogal toogal na toog tuuti. Yuqallibu Allahu al-layla wan-nahaar Fi dalika la ibratan li ulil absar. Noonu la jàngee de, noonu la jàngee.
Wallaay ndeysaan.
Jar na 2000, jar na 2000 takbiir. Kon nañ la jàddee si njiit yi fii moom fi jam sa njiit yi xoolal rek bi rek.
Sëñ Mame Balla, bala ñoo joxe shahada bi nañ ñu may tuuti rek.
Yuqallibu llahu layla wannahaar inna fi dalika la ibratan li ulil absar.
Addee alquran. Sëñ Modou Bousso, macha allah, kenn sëriñ Modou Bousso Lo, yaay waajuram ñëw na andil ma moof mi.
Sëñ Moodu Bousso Lo, sëñ bi nga sëñ Bousso nga wax. Sëñ Bousso Dieng mel ni sëñ Bousso Dieng, ndeysaan sëñ Moodu Bousso Dieng lañ ko tuddee borom xayra.
Ndeysaan. Sëñ Mame Balla waajuram ñëw na
Kon nañ ñëw joxe addi jox na lan moo fa mooy taw amul rak amul mag, tabaraka rahmaan.
andi na moof, mooy taawu xaalis bi fii ci Sénégal. Amul ay mag, ay rakk rek la am ndeysaan.
Kon na ñëpp ñëw, koo xam ne bëgg rek fa nga def na ñëpp ñëw joxe addi alxuraanu karim ñu neex sëñ Xaadim Njaay.
Jërë ngeen léegi nag képp koo xam ne yaa ngi yëg bëgg alquran ci sa xol, yaa ngi yëg bëgg alquran ci sa xol, ñëwal fekk ñu fii jox ñu addiya alquranul karim.
Na ñëpp ñëw si daara yi, sëñ Maam Thierno Fall, sëñ Maam Thierno,
Biñ tàmbalee ba léegi nag waajuru donga yi ñi seen doom mokkal ñoo doon andi addiya alquran. Léegi nag na ñëpp ñëw andil ñu addiya alquran.
na ñëpp ñëw
Képp koo xam ne yaa ngi yëg bëgg alquran ci sa xol, jërëjëf sëñ Bakar, jazakumullahu xayran, macha allah, barakallahu fiik.
nga bësal, macha allah taala. Tabaraka rahmaan. Soxna Mbène ñëw na, tabaraka, jërëjëf, macha allah taala, jërë ngeen jëf.
Addiya alquran laay laaj Xaadim, xam ngeen ne liggéey yëpp ci fii la.
Na waa tant bépp ñëw, na waa tant bépp ñëw,
Sëñ Ousmane Dieng ngi noonu, sëriñ daara, jàngalekatu alquran yi bu ñu wootee ñooy joxe, ñooy jàngale.
macha allah taala. Na waa tant bépp ñëw. Sëñ Modou Bousso Dieng Lo, tari bi yéeme na.
Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Nañ ñëw andil ma addiya alquranul karim. Képp koo xam ne yaa ngi yëg bëgg alquran ci sa xol, jërëjëf, jazakumullah, yal na yàlla barkeel.
Sëñ Modou Bousso Dieng Lo, tari bi yéeme na, tabaraka rahman, macha allah taala.
Nañ ma laajal jigéen ñi ñoom biñ mënee joxe.
Tari bi doy na waar,
Aywa, addiyee alquran la ñuy laaj. Képp koo xam ne yaa ngi yëg bëgg alquran ci sa xol, dara lu néew néew, ñëwal fekk ñu fi jox ñu addiyee alquranul karim. Suñu noppee rek defal la ko ci daara ji.
macha allah.
Wallaay ndeysaan, Baye Bassirou Gueye al imam nee na sëñ Xaadim fuñ koy laajalee moo fa war a jiitu.
Na ñëpp ñëw.
Sëñ Modou Kara ngi noonu, barakallahu fiik, yal na yàlla barkeel, jërë ngeen jëf.
Wallaay wallaay, sëñ Xaadim dañuy neexal rek, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw fii.
Addiyee alquranul karim la ñuy laaj.
Koo xam ne rek am nga contentement ci sëñ Xaadim, tabaraka rahmaan, na ñëw neexalal sëñ Xaadim Njaay.
Waaw kay, addiyee alquranul karim. Jërëjëf, jazakumullah, jërëjëf, jazakumullah, jërëjëf. Ma wecc la
Koo xam ne rek bëggee nga jotaay bi te man ko, mu néew mu bari nga ñëw fii ñu jéem koo teral. Xam nañ sonn na ci xale yi, bëgg na lu baax, waaye ñoo ko war a jàppale.
addiyee alquranul karim. Ndeysaan, soxna si, soxna Ndeye Lo, na nga def?
Soxna
Yaa ngi ci jàmm? Ana Modou?
Mbène, tant bii yéen a ko waroon def, yéen a ko waroon def.
Macha allah, na ngeen def? Tabarakallah. Acca nañ ñëw andi addiyee alquranul karim.
Caméra yi yéen ko war a fay, ndax seen doom ñoo fiy jàng. Kon moo tax kon ñuy laaj si Xaadim addiya.
Macha allah, jërëjëf, jazakumullahu xayran.
Dama jërëjëf.
Ah ah,
Borom socc yi ba gaa yi jënd socc yi, jiit sa jiit ñu ne socc jënd ko, na ñëpp jënd, dugg seen daara jënd socc yi mu jeex gaaw.
la wax, la wax lii lum doon
Sëñ Mor Ndiaye, macha allahu
la wax.
Yëngal naa baas bi de,
taala, sëñ Mor agsi na.
Waaw, ah, jërëjëf.
Sëñ jiidi, sëñ jiidi,
yëngal naa baas bi,
Wallaay baaba xale yi ndeysaan, maa ngi
sëñ jiidi, sëñ
yëngal naa baas bi de.
ñëw Modou Kara mi ngi noonu jox andi na adiya.
jiidi, sëñ jiidi moo namee ngi nii, moo namee sëñ Mor Ndiaye, tabaaraka rahmaan, di ko baax, di kenn sëñ Xaadim Ndiaye, waaye di kenn ki waa ahlu Quran, waaye kenn ki Cheikh Abdou Fatah.
Ndeysaan, macha allah taala, sëñ Mor, siyaar nañ bu baax, barakallahu fiik. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Nañ ñëw andi adiya alquranul karim.
Sëñ Maam Thierno Fall, jërëjëf, macha allah taala, si daara yal na yàlla fay leen, macha allahu taala.
Ndeysaan, sëñ Maam Thierno Fall a ngi noonu, moom jàng alquran, andi adiya alquran. Barakallahu fiik, yal na yàlla barkeel.
Lii la am solo la sëñ jiidi, loolu li mu
Wallaay ndeysaan, nañ ñëw rek, nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw. Ku joxe ren yàlla nga joxe déwén, ku ci sànni jamra yàlla nga dem Màkka.
macha allahu taala,
Tabaski gaa ngi jub, ku bëgg a dem Màkka sànni jamra, ñëwal gaaw.
ndeysaan, tabaraka rahman.
Suñ ko dajalee rek defal leen ko ci daara ji.
Sëñ jiidi ja,
Waaye nag woor nga, aj nga, umra nga,
Aha, wallaay ndeysaan.
wallaay wallaay.
am nga muna
Kon xam naa sëñ jiidi, sëñ Modou Bousso Dieng Lo moo toog noonu, moo wàcc léegi,
Waaw, moo wàcc léegi. Dañuy woo waa ahbaabil quran, jamiyatu ahbaabil quran ñi fi teew, ñu ñëw joxe ñu ko shahada.
ñoo koy
Ma defal la ko ñeenti kayiti 500, ñeenti kayiti 500.
jamiyatu Ousmane Dieng mooy ñëw jiite ko, ànd koog Serigne Mor Ndiaye.
Da leen bëgg a ñibbi. Waaw kay, incha allah. Fii te bu wàccee yéenay ñëw joxe.
Ousmane Ndiaye, sëñ Mor Ndiaye, ñëw leen ngeen
Déwén bu
Benn benn
teewal sëñ daara yëpp rek.
kenn ñibbi
Jërëjëf, jazakumullah.
Sëñ Mor Ndiaye da ngay ñëwaale ngeen jox ko saxaada bi ak sëñ Ousmane Dieng.
Bu kenn ñibbi, nay daara yi nay xaar ba
Incha allah taala, bu soobee yàlla.
Yéen ñay teewal mboolem sëñ daara yëpp rek.
ñibbi.
Jamiyatu ahbaabil quran, Alaaj Cerno Fall, sëñ Mamor Ndiaye, acca sëñ Ousmane Dieng, Oustaz Alioune Badara Ndiaye, jamiyatu ahbaabil quran, acca shahada bi.
Sëñ Mamor Ndiaye, sëñ Ousmane Dieng, ñu ñëw taxaw fii ñoom daal di teewal sëñ daara yëpp. Ana sahaada bi?
Bil Qur'an.
Aywa, waa jamiyatu ahbaabil quran du kuréel goo xam ne dañoo soppante ngir alquran, soppante ngir téere bi.
Sëñ Mbàkke, sëñ Mamor Ndiaye, sëñ Mamor Ndiaye ànd ak sëñ Ousmane, na ànd ak moom, na ànd ak moom mu jox la rek. Waaw, moo ne borom sikkim bi, sëñ Mbàkke, borom sikkim bi
Ok, dañoo bëggante ngir alquran, soppante ngir alquranul karim. Acca bismillah, ngeen dem rek bu baax incha allah.
mook sëñ Ousmane, sëñ Mamor Ndiaye ak sëñ Ousmane, sëñ Xaadim Ndiaye ñëw la yooyu itam.
Mu nekk tamsilan li jamii al muallimin alladina kaanu fi Touba.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Tabaraka rahman, macha allahu taala. Sëñ Modou Kane jëlal nataal bi sëñ daara yi.
Huwa xalilun wa habib lii muxniyan li an tabib bihi yuhibbuni labib.
Bihi yuhibbuni yatlubu xayral laqami, tabaraka rahman.
Wallaay ndeysaan,
Kon sëñ Ousmane Dieng ngi noonu, sëñ Mamor Ndiaye ak sëñ Maam Thierno Fall jël leen, sëñ Jili Sidi Diana jël leen, ñooy jox xale bi ab.
wallaay ndeysaan, macha allahu taala.
Ana yaayam, ana yaayam, ana yaay sëñ Modou Dieng Boussa Dieng, ana yaayam daa génn, ana baayam na ñëw, na ñëw mook baayam àndal sëñ daara yi koy jox shahada bi, muy sëñ Mamor Ndiaye, sëñ Ousmane Dieng, sëñ Ousmane Dieng, sëriñ Maam Thierno Fall. Ana yaayam da taxawee ne macha allah, yaay sëñ Modou Boussa Dieng borom Qahira.
Yaa suna bala borom sotti yi ñëwaat na.
Naam, borom socc yi ñëwaat na.
Kuy fekke bi mën naa seet nag.
Waaw, socc yi nag yaakaar naa
Borom sotti yi jënd leen sotti yi, nee na man na 10 dërëm la koy jaayee.
waaw benn fukki dërëm, benn fukk.
Benn fukk rek.
Waaw, moom de te boobu léegi moo ngi joxe ah.
Wallaay ndeysaan,
Xaalim jël na ko waaw.
Wallaay wallaay. Kon sëñ Ousmane, sëñ Jili,
Loolu
wallaay ndeysaan. Aha,
macha allah, jërëjëf sëñ Mamor, jërëjëf.
sëñ ma balla dama am yóbbante bu ma ñor nag bu ma bëgg a jotali
Naam, naam,
aha,
bu jëm ci Sëriñ Xaadim Njaay.
aha,
aha,
Soxna sii doon tari léegi ñu di ko wax soxna Faati Jóob.
aha,
Tari bi neex lool te am solo.
aha,
Waaye juróom bu jigéen soxna na koy Njaay la tudd. Di sëtu sëriñ ma sam sëriñ ma bañ bi Xuja Balla bokk ca mag ña.
Ah, kooku moom sëñ ma bànji Xujja Balla, kooku xam naa ko.
Moom soxna na koy nag moo amee ak cant bu rëy bu muy jébbal sëriñ Xaadim Njaay ci taxawaay bi mu am ci njabootam, ndax soxna Faati mi njëkk ci magam
Kon sotti sëñ ma bànji moom fi tabaraka rahmaan tey.
ñu ngi ci biir jotaay bi. Mbokkum sëñ Xaadim la boole ci
Ah, loolu tey waaw waaw,
magam soxna Maam Jaara ci sëñ Xaadim la taree ba ma ngay jàng ci école ba, macha allah.
ah waaw, dëgg la, macha allah taala.
Ci bokk ci ñu jël pee rek.
Ñi jël fii tabaraka rahmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نهلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا توتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Hasbuk, hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Kàdduy ngërëm, kàdduy ndokkale, kàdduy mastawu, kàdduy ñaan, ànd ak xol bu sedd guyu, wane ne li ngeen defal ci seen njaboot.
Macha Allah. Mat na ko de.
Enveloppe bi tuuti na ci fay ko, dañuy jéem rek ngir mottali seen kóllëre sa diggante yow. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla mottali la, yal na Yàlla musal la ci lépp loo xam ne day gàllankoor doomu aadama.
Amiin, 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 amiin,
Ndam yi yàgg ñëw ci daara ji, loolu la waajur yëpp na woon nañ la ko jottali, muy soxna Ami Fall ak soxna Astuja ak soxna Maam Anta ak soxna Bintu
amiin. Wax leen kumba,
Jërëjëf
Njaay
wax leen
Modou.
ak soxna Faat Njaay.
kumba, ku def la nga man wàcc,
Masha Allah, sëñ Bolle toog masha Allah.
Macha Allah, jërë ngeen jëf.
ku def la nga man wàcc.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Masha Allah, sëñ biir maa ngi ñëw insha Allah.
Waaw, ñu ngi xaar angale yi.
Kon day mel ni sëñ Bulu si tudd sëñ As. Sëñ As.
Sëñ As def na lu am solo,
Sëñ As Njaay ab Géy. Sëñ As Njaay jógo taxaw, jógo taxaw.
def na lu am solo. Bulus yi gis ngeen nim taaroo, vert blanc bu rafet,
Bulu si sëñ Siidi jëlal ma ko, jëlal ma sëñ As. Moo defar bulu si jox xale yëpp ay cadeau.
boole ko ay nataal nag.
Jox sëñ Xaadim Njaay mi cadeau bee, masha Allah taala.
Kon sëñ daara yi, yéen ñi fi teew te soxla bulus, jël leen numéro.
Sëñ daara yi As a ngi nii, As a ngi nii. Jàmbaar la lool, jàpp ci daara yi blouse yu am qualité quantité, boole ci ñaari décoré xale yëpp, masha Allah. Sëñ As, Yàlla sa jàmm yàgg, Yàlla loxo bi gën a sët, gën a dëgër, barkeb téere bi.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin sayidina Muhammadin almakin man bu'isa rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu dong yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dogal na jaaroon ci loxoy Sëriñ Xaadim. Di leen ndokkeel bu baax ci koor gi, waaye di leen ndokkeel ci jotaay bi nga xam ne jotaay bu alquraanu karim la. Kàddu yi nag xam naa ne du gudd ndax day mel ni waxtu wi xat na, to kàddu yi cant la rek ak kàddu yi soññee. Xam nañ ne daara dafa bindoon.
Ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ñooy magi barab bi muy jumaa ji. Waaye di nuyu bu baax sëriñ Jiili ak mbooleem sëriñ daara yi nekk fii.
Di siyaar bu baax Sëriñ Xaadim, ni ngeen ko waxee rek, ñu yëkkati ay kàddu ci turu way juru dongo yi. Baat boobu dey ku ko dégg te am fii ku fi nekk di jàng ci daara ji, war nga bàyyi xel bu baax kàddu googu, ndax xale bi doon def taalif yi dafa am lu mu wax, mu ne li nga suñu waajur yi lottu ci ñun moom nga ñuy def, moom nga ñu defal, muy defal ci ñun alxuraan. Muy kàddu gu wér goo xam ne waajur wu nekk am nga yéene ci def ko ci sa njaboot, waaye lottu nga ci def ko. Kala ca wuutu nag kooka amoo payam. Am na lu sëñ bi waxoon léegi ci lim ba sax ci ay milliards ne boo ko joxe woon mënoo koo fay, te muy lu wér. Kon sëñ Xaadim ñoo ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy kàttanal mu dolli sa kàttan, dolli sa wér, yàggal la fi, barkeel sab liggéey. Yéene ji nga am ci alxuraanul karim, am ko ci lislaam bi ak dëkkub Sëriñ Tuubaa bi, yàlla defal la ci lu kawe sa njort. Sëñ Xaadim day mi ngi jàngal xale yi, bay jili sëñ Xaadim mi ngi jàngal xale yi, waaye mi ngi wan mag ñi aw yoon. Maanaam nit la koo xam ne jikkoom, doxaliinam yemul ci jàngal xale, waaye mag moo xamante ni bi am nga am xel day settantal, da nga am loo jëlee ci sëñ Xaadim ci lépp loo xamante ne bii nag mënees na koo tënk rek ci ay jikko yu rafet mi ngi ci sëñ Xaadim. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam. Léegi nag ndongo yi fi nekkoon te jóge ci daara ji, bokk ci ñi mokkalante jóge ci daara ji, dañoo bëgg mu yaatal liggéey boobu muy def. Ñi nekk ci daara ji ak ñi ci nekkul ñëpp ñu maase tënku ci ab daayira. Loolu moom suñu yéene la, suñu yéene la joo xam ne dañoo bëggoon moom mu yaatal liggéey boobu. Ñi nekk ci daara ji fi mu toll nii ak ñi fi génn ñëpp ñu tënku ci benn daayira boo xamante ne bii dañ koy def jagleel daara ji. Ndey daara yi liggéey bi ñuy def ñu yaatal ko. Képp koo xamante ne bii am nga doom ju nekk ci biir daara ji wala nga dëkk ci quartier bi te am yéen a def ci daara ji, ñu seen jëf jooju ak ci yow ñu ngeen jokkoo bañ gën a jëmmal daara ji. Ndax daara ji day mi ngi jariñ ci koñ bi loo xam ne bu ñu ko xamoon danañ ci gën a jàpp ñun ñëpp. Kon daal la ñuy def mooy wàcce kàddu yi foofu di ñaanal mboolem sëñ daara yi fi daje. Yéen a ji ngeen am ci lislaam rek yàlla na ko yàlla mottali. Barke Xaadimu Mustafaa, jërë ngeen jëf.
Ndax kàddu yi ci ëpp solo jàll na, muy xale yi wattu alxuraan doon ko jàng. Ñu ngi koy yëkkatee ci turu Moodu Njaay mi nga xam ne moom la ñuy woowe Moodu Njaay Kamal. Te man ma naan ko bul nangooti ko la ne Moodu Njaay Kamal, del doon Moodu Njaay Kaamil. Boo ne ko Moodu Njaay Kaamil wér na, ndax foo ko fekk néegam mi ngi wàcce ay kaamil. Waaye alkamaalu moom lillaahi. Ñëwoon naa ko bul nangoo nekk Kamal, waaye nekkal Moodu Njaay Kaamil, ndax bis bu set yaa ngi wàcce alquran, waaye kamal moom alkamaalu lillaahi. Ci turam la ñuy yëkkatee kàddu gi, ndax moo mag ci ñun. Liñ ciy jiital mooy ci turu famille bi ñu bokk ñëpp, ñu ngi leen di sant sant koo xam ne bu fekkee am na bidaayaat amul nihaaya, tem jar ko. Lu tax? Ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru koor, weeru xiif ak mar ak coono. Ci suba 11 heures ba léegi yéen a ngi dagg seen yitte yëpp, tàmbalee ko ci sëriñ daara yi. Ndax it nag sëñ Xaadim bu ma nee taxawal lii, kullu xisbin bimaa ladayhim farihun moo ko wallu si. Bu du toon lool du sotti. Jëmmi boppam rek attanut lii ba di ko doxal. Kon yéen ñii nga xam ne yéen a bokk ak moom liggéey bi, taxawaay bi rafetlu nañ ko lool. Yàlla mi nga xam ne moom mooy fay ab jaam ci bu rafetalee, maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moo wax ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa, mu teg leen ci yoonu njub, teg leen ci siraatal mustaqim. Di ci teg dëkk yi ak ñi fi dikk, wuute ñi fi dikkut, ndax bis bi ku nekk bëggoon nga koo fekke.
Ndax xéwal yu yaatu yi nga xamante ne bii ne làq na ko. Kàddu yooyu kàddu yi sant la yoo xamante ne ci famille bi la jóge, dem ci sëriñ daara yi, dem ci dëkkandoo yi, dem ci mbokk yépp, bàyyiwuñ ci kenn. Ma tënk rek, sëñ Xaadim mi su taxawalee lii ba mu agsi fii, bu leen foog ne dafa xëy ubbi daara ji rek mu mel nii. Wax ngeen fi mu jógee dem jàngi, duma ci dellu. Waaye ba mu fa jógee ba ñibbisi ci kër ga, papaam am na jàkk ci biir kër ga. Foofee na ñëwul rek li daloon ab donge dal ko, nga xam ne bu ku jógee daara day taayal cim njàngale. Ba mu ñëwee xam ne fii toogaay amu fi, dafa ubbi jàkka ja, tàmbali faa jàngale. Ñaari donga kese ñoo fa nekkoon di jàng ci moom. Ba Yàlla dogal booba ma nekk directeur de programme Taysirul Asir bu sëñ Daam Diop, muy daara yi sëñ Mor Diop bi nekk Dakar ëpp ci doole. Man maa ne woon directeur programme bi. Ma waxtaan ak sëñ Daam ne ko am naa rakk yoo xam ne day ku takkoo Alxuraan la te mi ngi doog a ñibbisi, dama bëggoon ñu ubbi daara ci daara ji benn internat jox ko. Mu dangoor ak man, ma jële ko Touba Saloum ngañ bokk, ndax maa ngi moom ñoo bokk benn baay, yóbbu ko ca Dakar mu nekk fa. Avant muy ñëw nja Dakar la njëkk a defee mbappat comme sëñ bi ni nga ko waxee. Waaye yaakaar naa foofa liggéey bii mu fi def yokkuwut lu toll ne tarfatul ay ni ak ba mu defoon foofee nga xam ne mi ngi woon ci ay loxo, ndax mi ngi doog a ubbeeku internat ba, waaye nam ko taxawoo woon macha allahu ci mën a wëlbati xale yi ba tey daara ji bu dee dund xam-xam boobee mu fa jëmbat moo ko waral ba mu ñëw fii njàg yi continuer ba doog a ñëw ci daara ji. Loolu nag bind ma noonu la gone woo, ndax bi muy dem daara magum jëmu la, waaye bëgg Alxuraan ak dogu ci moo ko yóbbu ba mu dogu ci jàngi ko. Ba mu jógee njaareem it yemu ci, dafa jàllaat Kokki, jàllaat Kokki. Ba mu fa jógee nag, ban ba ma jógee foofa la fa jógee jóba ñëw njàg yi, ba mu fa jógee la doog a ubbi barab bii. Kon kooku bu fekkee taxawal na lii, na ngeen xam ne du lum làmbatu, waaye nag lum nàmp la. Ndax conférence bii muy def, këm ko njëkk a tudde moo jur yaayam jële, ñu koy wax maam Fat Demba Gaye. Jigéen la woon joo xam ne bu la maam Jaara réeree ba xamoo woon ay melo, boo ko ni jàkk rek sa xel dem ci soxna maam Jaara, sa xel dem ci soxna Nasimatu bintul Kaab, sa xel dana dem ci Sumayatu mi nga xam ne moom la njëkk a rey ci lislaam, ndax melokaan bu rafet. Loo kooku moo jur ndeyam. Maamam ji jur baayam moom nga xam ne moom lañ ma tuddee, ku ne xam ne ne sëñ maam Thierno Ibra Faty moom la nekkaloon ba mu gërëm ko. Boo dee déglu seex yi mu seexal da nga dégg aw turam. Kon moom tokkamtiku na de, waaye daa nàmp lii muy dund nag da koo nàmp. Kon ñi ngi rafetlu bu baax seen taxawaay ci lii, di leen xamal ne lii moom sëñ Xaadim bu ko defee ñun ñi mu bokkal du ñu jaaxal, waaye yéen ñii ko ci accompagner yaakaar naa ne am ngeen ndam bu baax ci xam ne kii ñuy gunge ku ko gunge wutoon it ñeme na ci yoon bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu famille Ndiayène yëpp, ci mboolem doomi Alaaji Matar yëpp ak mbokk yëpp yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla weeru koor wii ñu nekk sa borom nangul ñu koor yi ak naafila yi ak yëpp, liggéey benn ni mu sell ni, yal na leen Yàlla booli ngërëm. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
Masha Allah.
Takbir.
Takbir.
Macha Allah.
Sëñ yaakaar naa moom daa bokk si lekkat.
Barakallahu fiik.
Xam nga si lekkat moom soo sama maam bàyyi ko.
Cheikh Bamba Kane.
Sa Bamba Kan mii daa bokk si lekkat xam naa.
Macha Allah.
Tabaaraka rahmaan.
Su ko defee kon dañuy woo Baye Basiiru Gueye al imam.
Koo jox Ma masha Allah.
Sëriñ Basiiru Gueye moom it di jàngalekatu alquranul karim, di imam, taxawaayam rafet lool ci gox bi.
Wallaay wallaay.
Jàkka ji léegi sëñ ji wax na ko, taxawaayam bu rëy moo tax mandarga.
Ay Cheikh Bamba.
مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. صدق الله العظيم.
Masha Allah.
Macha Allah. Takbir.
Masha Allah.
Barakallahu fiik.
Ndeysaan.
Maam Xaadim Sila.
Xaadim jàng ni njàng mu neex xanaa.
Ñu ngi lay ndokk.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، Sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw buñ leen nuyoo lislaam boobu, leen ndokk suñu boroom mu nangul ñu ci lépp luñ ci def ci lu baax, mu nangul ñu ko te fulal ñu ko te mu fulal ñu ko. Kon nag dañ fee bëggoon a def ay laaj ci.
Man la Ndeye Ami Sey, di doomi Baay Alsaan Sey ak Awa Sey, di jàngee daara yi Fathul Wahab ci Sëriñ Abdourahman, ci njiital Sëriñ Xaadim Njaay.
Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu jox Cheikh Astou Sey mu présenté boppam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Man la Cheikh Astou Sey, di doomi Xaadim Sey ak Moussa Fall, di jànge Fathul Wahab ci Abdourahman ci ndigalu Sëriñ Xaadim Njaay.
Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu jox Babacar Gueye mu présenté boppam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Man la Babacar Gueye, di doomi Serigne Ibrahima Gueye ak Soxna Jortaal, di jàngee Fathul Wahab Serigne Abdourahman, di jiital Serigne Khadim Ndiaye.
Jërëjëf. Kon bu ko defee laaj yi dañ koy commencé ci suñ ñaari mbokk dongo yu jigéen ñi. Dañoo bëgg ngeen yow, dañoo bëgg nga leeral ñu lan mooy lislaam. Lislaam ci ponk diina la bokk. Kon bu ko defee ñu jox soxna Astou Mène Gaye mu leeral ñu lan mooy lislaam.
Lislaam ay ponk sariya la yoo xam ne suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko mu jóge ci Yàlla.
Jërëjëf, macha Allah. Kon bu ko defee ñu jox soxna Ndey Ami Sey mu leeral ñu ponk lislaam ñaata la.
Ponk lislaam juróom la. Si njëkk mooy ñaari baati seede yi. Benn bi di seede na amul benn buur bu dul Yàlla. Beneen bi di seede na Muhammad yonent bi Yàlla la. Ñaareel bi mooy taxawal julli. Ñetteel bi mooy joxe asaka. Ñeenteel bi mooy woor weeru koor. Juróomeel bi mooy aju Màkka benn yoon ci ku ko man.
Macha Allah, tontu bi leer na, amuñ luñ ciy leeral. Kon bu ko defee ba tey ñu jox soxna Astou Mène Gaye mu leeral ñu lan mooy seere ne amul benn buur bu dul Yàlla.
Moo ñu fas ne Yàlla kenn la, amul benn bokkaale te deesul jaam kenn ci dëgg ku dul moom.
Jërëjëf, macha Allah. Kon bu ko defee ba tey ñu dellu ci soxna Ndey Ami Sey mu leeral ñu lan mooy seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Yàlla la.
Mooy lu fas ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni diine lislaam ci mboolem mbindeef.
Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu dellu ci soxna Astou Mène Gaye ba tey mu leeral ñu lan mooy taxawal julli.
Mooy joxe julli juróom ci ni ko diine lislaam jàngalee, sàmmanteeg sartam yi ak waxtoom yi.
Macha Allah, jërëjëf. Kon bu ko defee ñu dellu ci soxna Ndey Ami Sey ba tey mu leeral ñu lan mooy woor weeru koor.
Mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp luy dog koor ginnaaw boo yéenee, di tàmbalee ci bu fajar xaree yam ba jant bi so, nga def ko ci mbooleem fani weeru koor gi te def ko ngir jëmmi Yàlla rek.
Macha Allah. Ñu dellu ci soxna Astou Mène Gaye ba tey, comme que ñooñ ci weeru koor, mu leeral ñu koor ñaata farata la am.
Koor ñaari farata la am, bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel bi mooy fegu ci lépp luy dog koor.
Jërëjëf, macha Allah. Kon ñu dellu ci soxna Ndey Ami Sey ba tey mu leeral ñu koor ñaata sunna la am.
Koor ñetti sunna la am. Si njëkk mooy gaaw a dog, si njëkk mooy gaaw a dog ginnaaw ba jant bi soyee. Ñaareel bi mooy yéex a xëdd. Ñetteel bi mooy bàyyi waxi xoromal.
Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu ñëw ci gëm, te gëm ci ponki diine la bokk. Kon bu ko defee ñu jox soxna Astou Mène Gaye mu leeral ñu lan mooy gëm.
Gëm mooy dëggal lépp loo xam ne suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko mu jóge ci Yàlla.
Jërëjëf, macha Allah. Kon bu ko defee ñu dellu ci soxna Ndey Ami Sey ba tey mu leeral ñu ponki gëm ñaata la.
Ponki gëm juróom benn la. Si njëkk mooy gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bis penc, gëm ab dogal.
Jërëjëf, macha Allah. Kon bu ko defee ñu dellu ci soxna Astou Mène Gaye. Laaj bi mujj si yéen mooy ngeen leeral ñu kan mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ci yonente yi, moom la Yàlla yónni ci ñun.
Ngir mu indil ñu diine lislaam ci mbooleem mbindeef yi.
Macha Allah.
Di bëggal képp ko gëm ci ab yoon ak dugg àjjana, di xubbay weddi ci am mbugal ak dugg safara. Kon war na ci ñun nu gëm ko te topp ko ngir nu am texe àddina ak àllaaxira.
Jërëjëf, macha Allah. Kon ñu ñëw suñu ñaari mbokk yu góor ñi. Ñoom nag al ahkam alsharciya lañ ñuy leeral. Al ahkam alsharciya mooy atteb Yàlla, te atteb Yàlla ku nekk war na kaa xam, ndax sëriñ bi doon na wax ci at-tazawudu sixaar: qultu wa qad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri hukmi shar' bi gayri ilmi hukmi shar'i fihi fa nasu dalilun qat'i. Kon bu ko defee dañuy jox Cheikh Astou Seye mu leeral ñu lan mooy attey sharia.
Attey sariya juróom la. Bi ci njëkk mooy farata, ñaareel bi mooy lu ñu sopp, ñetteel bi mooy lu xaraam, ñeenteel bi mooy lu ñu sib, juróomeel bi mooy lu dagan.
Macha Allah, jërëjëf. Kon bu ko defee ñu jox Babacar Gueye mu leeral ñu lan mooy farata.
Farata mooy loo xam ne dañ koo digle te dogu ca digle gañu ko digle. Boo ko defee ñu fay la, waaye boo ko deful ñu duma la. Lu mel na julli juróom ak woor weeru koor.
Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah. Bu ko defee ñu jàll ci Cheikh Astou Seye ba tey mu leeral ñu lan mooy li ñu sopp.
Lu ñu sopp mooy lu ñu digle te doguwuñu ca. Boo ko defee ñu fay la, boo ko deful doo ci ami duma. Lu mel ne soccu ak sarax.
Jërëjëf, macha Allah. Kon bu ko defee ñu jàll ci Babacar ba tey mu leeral ñu lan mooy lu xaraam.
Lu xaraam mooy loo xam ne dañ koo tere te dogu ca tere gañu ko tere. Boo ko bàyyee ñu fay la, waaye boo ko defee ñu duma la. Lu mel na naan sàngara ak sàcc.
Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu dellu ci Cheikh Astou Seye ba tey mu leeral ñu lan mooy lu ñu sib.
Lu ñu sib mooy lu ñu tere te doguwuñu ca. Ku ko def am ci ak fay, ku ko bàyyi doo ci amee duma. Lu mel ne lekk yàpp till.
Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu dellu ci Babacar Gueye ba tey mu leeral ñu lan mooy lu dagan. Cheikh Astou Seye laatal micro bi nga leeral ñu lan mooy lu ñu sib.
Lu ñu sib mooy lu ñu tere te doguwuñu ca. Ku ko bàyyi am ci ak fay, ku ko def doo ci amee duma. Lu mel ne lekk yàpp till.
Jërëjëf. Kon ñu dellu ci Babacar Gueye ba tey mu leeral ñu lan mooy lu dagan.
Lu dagan mooy loo xam ne digle wuñu ko, terewuñ ko, amul yool, amul mbugal.
Jërëjëf. Kon ñu jàll ci laab ak tahaara. Cheikh Astou Seye, dañoo bëgg nga leeral ñu lan mooy laab.
Laab mooy jàpp ak sangu ak tiim ak dañal sobe ji taq sa yaram ak sa yére ak barab bi nga jullee.
Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu jàll ci Babacar ba tey mu leeral ñu ci lan lañuy laabee.
Ci ndox mu laab te mën a laabal.
Jërëjëf. Kon bu ko defee sama laaj bu mujj si yéen ñaar dongoy jigéen góor ñi, ngeen leeral ñu ndox mu laab te mën a laabale mooy man ndox.
Ndox ñeenti xaaj la. Ñaari laab na mën naa laabal, ñaari munta laabal. Ñaari mën a laabal, benn bi mooy ndox moo xam ne dara la soppiwu ko. Beneen bi mooy ndox moo xam ne la ko soppi daa dëkk ak moom, daa baaxoo ànd ak ndox. Ñaari munta laabal, benn bi mooy ndox moo xam ne lu laab lu baaxoo wuta ànd ak ndox moo ko soppi, laab na waaye munta laabal. Manees na koo jëfandikoo ci aada niki togg ak fóot ak naan, waaye mënees su koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Beneen bi mooy ndox moo xam ne sobe moo ko soppi, laabul munta laabal, mënees su koo jëfandikoo ci aada, mënees su koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla.
Jërëjëf. Kon loolu moo nekkoon laaj. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ak dégloo dégloo soxna yi ñu dégloo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wilew tundu laa dëgmal di Fathul Wahaabi gi ci daaray Xadimul Mustafa Njaay di Xaadim.
Wileew tundu laa dëgmal di Fathul Wahaabi gi di daaray Xadimul Mustafa Njaay di Xaadimu. Wileew tende laa rootee Quraan ak samay moroom te koccam ba ñuy tànqee ndoxam maa di Xaadimu. Wileew tende laa rootee Quraan ak samay moroom te koccam ba ñuy tànqee ndoxam maa di Xaadimu. Dama yéene way tey ji sama sag di sab sëriñ di sañ Sayxuna Njaay mi turam siiwe Xaadimu. Dama yéene way tey ji sama sag di sab sëriñ di sañ Sayxuna Njaay mi turam siiwe Xaadimu. Danga def nu ay jullit kada yar nu bañ ne ar demoo tax ma xëy fas jom ne naa way fi Xaadimu. Danga def nu ay jullit kada yar nu bañ ne ar demoo tax ma xëy fas jom ne naa way fi Xaadimu. Dangay xaadimul Qur'aan di soppeem itam bu wóor te yow mii ci moom ngay xëy te yow gëm nga Xaadimu. Dangay xaadimul Qur'aan di soppeem itam bu wóor te yow mii ci moom ngay xëy te yow gëm nga Xaadimu. Amul kenn kuy xëy nag ci Qur'aan lu dul ne moom de daa gën fi ak maasam te yow yaa ngi ci Xaadimu. Amul kenn kuy xëy nag ci Qur'aan lu dul ne moom de daa gën fi ak maasam te yow yaa ngi ci Xaadimu. Danga sonn lool Xaadim ci say donga ngir ñu xam suba ngoon fajar ak njël yërëm naa la Xaadimu. Danga sonn lool Xaadim ci say donga ngir ñu xam suba ngoon fajar ak njël yërëm naa la Xaadimu. Ca witteer la ñuy ñëw ñun te yow jug nga nag ca njël di xaar ñu avec ardeur ki lay dëggi Xaadimu. Ca witteer la ñuy ñëw ñun te yow jug nga nag ca njël di xaar ñu avec ardeur ki lay dëggi Xaadimu. Ku fi jànge war nga sant Xaadim ci lim la def ne daa def ci yow Qur'aan ju set loolu Xaadimu. Ku fi jànge war nga sant Xaadim ci lim la def ne daa def ci yow Qur'aan ju set loolu Xaadimu. Te loo lekk ak naan ngir ne foo tollu yaa ngi ci it ñu xëy bàyyi duñ xam tus ci Qur'aan ji Xaadimu. Te loo lekk ak naan ngir ne foo tollu yaa ngi ci it ñu xëy bàyyi duñ xam tus ci Qur'aan ji Xaadimu. Sama xol de daa fees lool cofeel gi ñu am ci yow demoo raw fi yaay ak doom ja say xiya Xaadimu. Sama xol de daa fees lool cofeel gi ñu am ci yow demoo raw fi yaay ak doom ja say xiya Xaadimu. Danga def ci ñun lool bàyyi ak yaay yi lottu nan ci pastee fa tax tey jii ñu xëy am ko Xaadimu. Danga def ci ñun lool bàyyi ak yaay yi lottu nan ci pastee fa tax tey jii ñu xëy am ko Xaadimu. Na barkeb kitaabullaahi xëy nekk nag sa kaw te bu def la waajoj yow te ngay sutlu Xaadimu. Na barkeb kitaabullaahi xëy nekk nag sa kaw te bu def la waajoj yow te ngay sutlu Xaadimu. Te buur ful sa fan wii nag ba 100 at bu wér nga gëj it ca kër doktoor ne yaa jar ko Xaadimu. Na buur ful sa fan wii nag ba 100 at bu wér nga gëj it ca kër doktoor ne yaa jar ko Xaadimu. Talammiñ ju ay yi nag na buur bi musal la ci ca tag waaju i ñaan it da ngay raw fi Xaadimu. Talammiñ yu ay yi nag na buur bi musal la ci ca tag waaju i ñaan it da ngay raw fi Xaadimu. Ci barkeb nabi yi mi fi gën fuddi Ahmadu wa alin wa sahbin faw nga yow mbooti Xaadimu. Ci barkeb nabi yi mi fi gën fuddi Ahmadu wa alin wa sahbin faw nga yow mbooti Xaadimu. Asalaamaaleykum.
Kon cant gi noo ngi koy tàmbalee ci suñu borom tabaraka wa taala. Noo ngi sant suñu borom ndax jotaay bii muy conférence bi léegi mu nekk ay at, mi ngi waaj a yàgg tuuti. Yàlla na Yàlla gën noo may tawféex bañ yàgg koo def. Te ab jaam ku ne xam na ne lii tax bu fekkee ren mu fekkee déwén, ku ne xam ne loolu nekkul ci moom, ci Yàlla la nekk. Moo de wérgu yaram gi ak tal gi ak man gi ak fekke gi, loolu Yàllaa ko yore. Kon bu nu Yàlla dimbalee ba at mu jot ñu ñëw di ko def ak a defaat, daa fekk mu neex suñ borom, noo ngi ko ci sant. Ñaareel bi, sëñ Xaadim nee na mi ngi sant ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko naap ci xam-xam ak ci alxuraan ba tax tey jii mu mën a taxaw taxawaay bii nekk taxawaay boo xam ne bu honorable la, Nga xam ne képp ku bëgg lu baax da nga ko ci ñee, waaye da nga ñeewaale sax ay mbokkam yi nga xam ne fa la soqi ko. Kon moo ngi sant ay ñaari waajuram, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal leen fi. Sëñ Xaadim it nee na mi ngi sant ay jege ñaaleem, muy ay mbokkam yi nga xam ne ay mbokki jege ñaaleem lañu, ndax nee na seetlu na ne jàpp nañ ko lool, waaye bis bi saa yu dikkee kenn ku nekk da nga bàyyi la nga jàppoon ñëw ànd ak xataayu jamono ak weeru koor wi. Rawatina nag jigéen ñi seetlu nañ seen présence, seen teewaay mu bari lool. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Te bu ñu waxee jigéen ñooñu nag, ñu ngi koy tàmbalee ci jigéen ñi nekk ci biir kër gi. Cant gi ci seen loxo la koy teg, ndax ñoom ñooy ànd ak moom at mépp. Sama classe gi mën naa am buñ fi ñëwee bala ñu fay ñëwaat mën naa def ab diir, waaye jigéen soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, nekk ay yaayi daara, di soxna yi sëriñu daara bi, yàlla na Yàlla fay leen te defal seenu njaboot barke. Kon nee na cant gi muy sant ay mbokkam, muy ñaari waajuram, ay magam ak ay rakkam ak mboolem ku mbokkal rek, gis na seen teewaay ak seenug yëg. Te nit ki amut lu dul lu mel noonu nag, ak yëg rek la am. Mi ngi leen ci sant. Cant gi ci tegu, nee na mi ngi sant ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci daara ji ñuy jàngale alxuraan ci aw jigéen aku góor, muy jàngalekat yi. Ndax kat résultat bu mel nii ku xam ko ne xam nga ne buñ ko mënee am loolu ci jàngalekat yi la. Sëriñu daara bi lu ci ëpp day israaf ak a saytu ak a naddanti, bu yoree ab kalaas it mënta weesu benn kalaas. Kon ña koy dimbali ñooñ ñooy jàngalekat yi, ñooy tax résultat yu mel nii am. Nee na mi ngi leen ciy sant, di leen seedeel ak cantam bu baax, di ñaan suñ boroom mu fay leen. Nee na tamit mi ngi sant waajuru ndonga yi, ñi nga xam ne moom day mel ne bu dutoon ak ñoom kon daara du am, waajuru ndonga. Ndax nit ki bu fekkee ne dafa tabax daaraam ba àggal, yor ay jàngalekat te amul ñu ko jox seeni doom mu jàngale leen, day mel ne daara ja moom du taxaw. Kon waajur yi bëgg alxuraan, bëgg lu baax ci aw góor ak jigéen, yët ko seeni doom ngir mu def ci ñoom alxuraan, nee na ñoom it mi ngi leen di sant. Le sëñ Ahmadou Sakhir loo daan wax ne bu fekkoon ne moom mën na ko mooy fay waajur yi bu fekkoon ne mën na ko. Kon mi ngi sant waajur yi, rawatina yaay daara yi, taxawaay yu am solo yi ñu fi def ci yëkkati seen addiye ju bari jooju ak ànd ak moom bis bi mu tàmbalee ba léegi di ko waaj, ñi ngi ànd ak moom. Kon loolu mi ngi leen ciy sant bu baax, yëg na ko ci xolam. Sëñ Xaadim nee na mi ngi sant yéen dëkkandoo yi, tàmbale ko ci barab bu tedd bii ñu nekk muy jumaa ji, ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiite, ak soxna yi nga xam ne ñoo dëkk ak moom. Ku ne xam na ne donga daara dëkk ak moom léeg-léeg du yomb, ndax léeg-léeg dana ci am ñu mën a tooñ ñoo xam ne mën naa am dëkk ak ñoom du yomb. Kon dëkkandoo yi mi ngi leen di baalu xaq, di leen sant ci xajoo gi ak yaatu dënn gi, di ñaan Yàlla ci barke alquran mu fay leen. Nee na mi ngi sant mboolem yéen sëriñu daara yi nga xam ne yéen a fi teew, sëriñu daara yi nga xam ne ñoo fi teew. Kon xam ne ne tey jii la alxamis, kon dafa mel ne ci am njàng lañ jóge woon démb. Kon nag ñoom it naaju tàng wi ak koor gi, yëg gi ñu yëg ne ñoo sëñ Xaadim ñoo bokk métier mii ñu nekk, loolu rek ñoom seen bopp lañ fi teewal. Manee son na leen a war a mën a bañ a sant, waaye déedéet, nit ki lépp lu mu def loo xam ne boo ko neexoon mu bañ koo def, loolu ak cant jaadu na ci. Mi ngi leen di sant, di leen ñaanal, di ñaan suñ boroom nangu liggéey bi. Am na sëriñ daara yoo xam ne fan yi ñu jëm, dégg naa léegi sëñ Abdou Khadir doon ko tudd, am na ñu bari ñoo xam ne am na ay conférence yu ñu war a def. Di ñaan Yàlla ñu àgg ca te Yàlla may leen ca ndam ci barke alquran. Kon noo ngi ñaan jotaay bi Yàlla nañ ko yàgg a fekke ak tal ak man ak wér gu yaram ak xéewal yu gën a yaatu. Li ñuy liggéey ci alquran di ko jéem, Yàlla na Yàlla nangu ko te jël barke bépp xëpp ko sunu kaw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.